Bari dañ leen wan stock tamit aussi nan lañ koy suivre. Stock day nekk ci partie produit. Partie produit moo nekk fii ci kaw rek, ci kanamu tiers. Voilà, foofu lay stock bi nekk, parce que foofu la ñuy créer ay produits, di fa suivre liste produit. Foofu tamit aussi fa lañ mën a xoolee li def suñu stock, waaye fa lañ mën a dugale corriger ab stock quoi. Corriger ab stock maanaam dugal stock, wàññi benn stock ba xam ne temps la nga dugal ko ci produit bi. Voilà, pour ñu xam stock bi, su ñëwee gis nga partie produit, su ma defee liste produit mën naa ko fay am, waaye su ma defee stock tamit aussi à gauche mën naa am samay stock, mën naa am samay stock. Voilà, ma recherche ñëw. Donc mën naa fi am samay stock. Donc moom ngeen gis nii produit yaa ngi nii, lu ci mel ne raisin. Su ma xoolee stock physique, stock physique nag ngay gën a xool, li ci des nii daanaka c'est des informations yoo xam ne njëriñ tax ko bari. Stock physique mooy li fi nekk physiquement, gis nga zéro. Stock yi maa ngi ci moins parce que problème bi dugal ma woon dara te maa ngi ci doon jaay, moo tax da ngay nekk moins. Moins yi nag boo amee parfois da ngay bàyyi xel ndax booy dugalaat stock bu bees, moo wàññi woon tey ba gis ne 4 la, su ma koy dugal faaw ma moins ci wala faaw ma plus ci deux yi pour mu mën a tolloo. Donc voilà, fii la ñu suivre stock yi. Man nag samay stock normal par rapport peut-être ak yéen seen stock mën naa normal. Stock physique yaa ngi nii, ay moyen rek laa nekk ak ay zéro. Su ma defee liste produit tamit aussi mooy am mën a am foofu stock yi. Voilà, su ma defee liste produit service, foofu tamit dama fay mën a am stock yi, dafay mën a am stock yi. Voilà, mi ngi nii, gis nga prix de revient, prix de revient, am stock physique, stock physique yaa ngi nii. Donc am na ci xanaa bii rek moo ci positif, négatif moo ci positif muy 9, li ci des ay 0 0 0 laa am. Donc nii rek la ñu toppee stock pour xam sama stock. Léegi nag su fekkente ne woon ne 3x bii nii, par exemple 3x bi jinjeer bii nii dama ko wàññi ba gis ne 50 moo nekk ci place bi, mu bëgg koo dugal, naka laa koy dugalee? Su boobaa comme ni ma def léegi, liste produit laay ñëw ci produit bi carrément, mooy 3x bi, ma cliquer ci kaw. Nee naa leen dama ko wàññi ba am ci 50, naka laa koy dugalee? Ma cliquer ci kawam. Donc su ma cliquer ci kawam, voilà, ma ñëw fii mu def stock ci kaw, fi mu def stock ci kaw menu bi, foofu laay ñëw. Voilà, donc su ma ñëwee, ok, fii mu def corriger le stock, mooy ci suuf à droite, corriger le stock, ma ñëw jéem a corriger stock bi, corriger stock bi. Nee naa leen damaa wàññi ba am 50, donc ma bëgg koo corriger. Aywa, gis nga fii ci suuf, fii la correction bi fii lay xewee ci suuf. Entrepôt baa ngi nii, mooy entrepôt bi mu nekk foofu moom souvent day teg entrepôt par défaut bi. Corriger nag mën naa doon supprimer wala ajouter, mooy stock bu ëpp pour ñu supprimer ko, wàññi pour ñu wàññi ko, wala stock bi dañ cee bëgg a yokk. Pour ñu yokk nag ajouter bi rek la ñuy bàyyi, ñu wax nag la ñuy yokk nombre de pièces muy nii. Bu doon dañuy wàññi tamit aussi fii dañuy def nombre de pièces, bu doon ne 50 laa am, 50 rek laay def. Su fekkee ne prix unitaire bi daa changé, mooy li ma ko jënde 50 jinjeer yi, benn bu ci nekk li ma ko jënde prix unitaire bi changé na, ma dugalaat fii sama prix unitaire. Bu ko defee day changé sama prix unitaire yi, prix unitaire yi daf koy changé, mooy prix unitaire d'achat yi daf koy changé. Bu doon ne 750, ma def 750, def enregistré. Voilà, da ngeen gis ne ci kanam tuuti da ngeen gis ne sama jinjeer ju day jógee zéro bi mu nekkoon léegi nekk 700, nekk 50 produits, loolu stock désiré, stock physique 50. Pour ma mën koo xam sax naa ñëw ci liste pour mu gën a gaaw, naa ñëw ci liste, waaw, pour mu gën a gaaw. Voilà, gis nga bu ngeen ñëwee liste, gis ngeen jinjeer stock baa ngi nii jóge ci zéro bi mu nekkoon, mujj gi mu nekk 50. Kon sama stock physique jóge na ci zéro nekk 50. Donc voilà, noonu la ñuy defee saisir le stock, maanaam correction de stock. Bu fekkee ne facture fournisseur nag, facture fournisseur moom mën nga faa dugg, bokkut ak correction. Correction mooy damaa wàññi ni rek, xool sama stock bi ci biir place bi, ma gis ay quelques erreurs, ma wàññi dugalaat stock yi. Facture fournisseur moom day ñëw nga dugal facture bi, wax quantité bi comme ni ngay facturer rek client, wax quantité bi, wax prix bi ñu ko jëndee. Su boobaa moom moo koy dugal directement ci stock yi, moo koy dugal directement ci stock yi. Mais lii ki koy def mooy ki nga xamante ne day wàññi ay stockam, xool quelques erreurs, mu bëgg.